الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di ziyaar bu baax Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo toog jataayu Sëriñ Fallu Asta Jeey mu baax ma, waaye di jaar ci Sëriñ Abo Mbakke bi nga xam ne mooy taxawu liggéey bi te boole nu ci, ñu ko ci sant bu baax a baax. Muy liggéey boo xam ni Daaru Muxti gépp lañ ci wuutu. Sëriñ Fallu sun borom moo ko jagleeloon liggéeyal bërëb boobee ca Ceyeen, di bërëbub soxna Maam Faati Isa. Mu taxawe ko taxawaay bu rafet rafet, def ca kem kattanam, jeexal ca dundam. Mën nañ ne ñu ngi ñaan Yàlla fay ko ca ngën ji fay, te dolli ko leer, dolli ko yërmaande ak njëggal fa mu nekk. Waaye noo ngi ñaan sunu borom itam mu dollee kàttanal njaboot gi ba liggéey bi mu leen bàyyee ñu mën koo àggale fu kawe njort. Ginnaaw loolu, sëñ Oustaz Ahmad, soxna Maam Faati Isa soxna la soo xam ni su mat di waxtaane la, ndax dafa bokk ci jigéen ñi nga xam ne dañoo taxaw taxawaay yu kawe ci seen digg ak seen borom, taxaw taxawaay yu kawe ci seen digganteeg jaam ñi leen Yàlla booleel. Xam ngeen ne jigéen yàgg naa am taxawaay ci lislaam ak ci diine, ndax jigéen mooy ki njëkk a dugg ci lislaam. Ku ne xam na ne soxna Xadija radiyallahu anha moo njëkk a nangul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki njëkk a dee ci jihaad, ki njëkk a joxe bakkanam ci lislaam it jigéen la woon, muy soxna Sumayya, di wayjuru Sayyiduna Ammar Ibnu Yaasir. Kon jigéen ñooñee nag nga xam ne ñoo àndoon ak yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, di ko taxawal, taxaw ànd ak moom ci taxawal diine, nekkoon ay jigéen ñoo xam ni fànn yépp dañ caa nekkoon, doonoon ay boroomi xam-xam yu daa jëfe seen xam-xam. Ñooñee Sëriñ Tuubaa mën nañ ne Yàlla da ko waajal ci njaboot goo xam ni loolee la ca jëmmalaat, ndax ñi ko meññ ñépp ay soxna lañ yoo xam ni yu mokkal alquranul karim lañ, yu jàngoon xam-xam lañ ba jeexal téere yi, daa jàngale xam-xam itam. Am ci ñoo xam ne daanañ jàngale alquranul karim, ñu ay jullit yu gëm Yàlla, yu ragal Yàlla, yu daa dundu lislaam ci anam nga ko suñu borom bëggee. Seenu col rek koo ci masaa gis xam ne kii ab jullit la bu jeex takk ci dundu lislaam. Jigéen ñooñee nag da ca bokk koo xam ni ca kàngam yara, muy soxna Maam Faati Isa. Soxna Maam Faati Isa, niñ ko xamee, xëy na histoire am liñ ci xam ak liñ ci denc ci bind bariwul lool, wala boog man li ma ci gis bariwul, waaye téewul liñ ci jot a xam rek des na ci xame ne dafa bokk ca soxna yu màgg yu sell yooye nga xam ne ñoom la sunu borom tànnal sëriñ bi ngir ñu taxawu ko ci liggéeyam bi. Ku ne xam na ne sunu borom ku mas a wàcce ci kaw suuf, faw mu tànnal la ñoo xam ne ñoo lay jàppale. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole woon na kook Seydina Abu Bakar as-Siddiq, boole kook Seydina Omar, boole kook Seydina Ali, boole kook Seydina Ousmane ak ñeneen ak ñeneen, nga xam ne seen taxawaay ci wetu yonente bi kenn ku ne xam na ko, mënuñu wax lislaam te tudduñu ko.
Sëñ Tuubaa itam loolu yi la ko suñ borom defal, wutal na ko ay gaa ñoo xam ne ay góor ak i jigéen ñoo xam ne dañoo taxaw fi wetam taxawaay yu wér te sell te Yàlla rekk tax. Ñooñee mënees na caa tudd soxna Maam Faati Isa mi, mënees na caa tudd itam borom Daarul Muxti, doomam ju sell joojee. Lu bari dañuy fàtte ne maanaam cër yi suñ borom di jox gaañam ñi, cër bu ci góor àgg rek jigéen mën na caa àgg, te jigéen àgg na ci itam. Loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel. Suñ borom bi muy wax maqaamaat yi ci alquranul karim, fu mu tuddee góor rek day tudd jigéen. Innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitiina wal qaanitaati wassaadiqiina wassaadiqaati wassaabiriina wassaabiraati wal xaashiina wal xaashiaati wal mutasaddiqiina wal mutasaddiqaati wassaa'imiina wassaa'imaati wal xaafidiina furuujahum wal xaafidaati waddaakiriina Allaha kathiran waddaakiraati. Nga xam ne maqaama mu ci góor taxaw rek jigéen ma nga ca wet ga. Su gis nañ sax soxna Maryam mu baax ma, sunu borom tabaraka wa taala wax na ci alxuraan ne àggoon na ci malayka yi di wax ak moom. Wa id qaalat al malaikatu ya Maryam. Sunu borom wax ne siddiqa la, siddiqiya xam nañ ne moo topp ci nubuwa. Nubuwa fi mu jeexee foofu la siddiqiya tàmbalee, maanaam siddiqiya fa mu jeexee foofu la nubuwa tàmbalee, nga xam ne nubuwa képp moo ko féete kaw. Wa ummuhu siddiqa. Soxna Maam Faati Isa itam ci kàngam yooyu la bokkoon, nit Yàlla yu mag yooyu, yu sell yooyu nga xam ne seen dund gépp dañ ko jox Yàlla. Loolu du xëy na sunuy wax, waaye mag ñi àndoon ak sëriñ bi ñoo ko seere ci moom. Mënees na cee jël ku mel ne sëñ Sóor Jaw mu baax ma nga xam ne tey ci ñi mag ñi àndoon ak sëriñ bi la bokkoon. Ginnaaw bi fi soxna Maam Faati Isa jógee, defal na ko xasida goo xam ne da ko ko marsiyale. Xasida ga wax na ca melo yu baree bari yu am solo yoo xam ne yu mat di taxaw la. Bokk na ca la mu wax mooy moom day tumdi nasihataha fi jumlatil xalqi daatil fadli wal jaahi. Mooy soxna la woon soo xam ni ku mënoon a laabire la, ku daa jàngale la. Xam nga wet googu ñu bari xamuñu ko, mooy ab jàngalekat la woon, ab jàngalekat la woon. Xam nga mag ñi àndoon ak sëñ bi tey jigéen ñu ci bari daara lañ yoroon. Soxna ma Asta Walo moom wér na ne moom daa jàngale sax xam-xam, moom di ko jàngale ay góor ñëpp daa ñëw ci xalqa bi mu yoroon. Soxna Faati Isa mi nga xam ne moom lañ tuddee soxna Faati Isa mii te sëñ di doomi Sëñ Tuubaa, moom bind na ñeenti kaamil, nekkoon sëñ Daa Abdurahmaan Lo. Soxna Faat Tuuti, soxna Tuuti Jóob mag ma ak mboolem ñi àndoon sëñ bi, ñu ci bari ay daara lañ yoroon ci kër ga. Soxna Maam Faati Isa nag wet gi ñu bari xamuñu ko woon, waaye sëñ Mansoor wax na ne moom ku daa laabire la, te laabire ñëpp, ku daa jàngale la itam. Wax na ne itam moom daa nekkoon ndey ji daara. Loolu dana am firnde. Firnde ji mooy sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ci An-Nubzatul Mubaarak wax na ne sëriñ bi ci boppam moo ko nettali ne ko ba ñuy ne Pataar booba daa masa wax, daa gis booba léeg-léeg kër buur ba Lat Joor, xam nga ni ngeen ko xamee, bi mu sancee kër Amadou Yàlla, dafa sancal Maam Mor Anta Sali ca wet ga, mooy ca Pataar. Seen diggante sorewut ay 10 kilomètre ak 5 daanaka. Maam Mor Anta Sali mësta nangoo dëkk ak moom, waaye fu mu sanc mu sanc ca wet ga. Bi mu ñëwee fii ci Sugeer itam daa sanc Mbakke Kajoor. Sëñ bi nag wax sëñ Mat Lamin ne ko jamono jooja dañ daa def léeg-léeg ñu am xéewal yu ñu jëlee kër buur, ay ndawal wala dara, di ko togg ci kër gi. Waaye nee na boobu dama daa wax Cheikh Ibra Fati borom Daarul Muxti ne ko waxal ma sa waajur bu jigéen soxna Fati sa, ne ko buñ jëleetee dara kër buur day buñ ma ci tibbal, ne ma faggul lu mel ne baraay wala dara loo xam ne des na danaa ko mën a jëfandikoo. Nee na Maam Fati Sa noonu la koy defee, nga xam ne da koy faggul lu mel noonu. Bu ko faggulee ba noppi nag wax borom daaru ne ko yow it la sëñ ba jëfandikoo na nga ci jëfandikoo, bul jëfandikoo ci ñam kër gi, ginnaaw bàyyi na ko fi rek yow na nga ko fi bàyyi. Kon foofu la nekkoon. Sëñ bi ci moom wax na ne Te loolu sëñ Mut Lamin moo ko seere. Sëñ Mut Lamin Jóob Dagana ku ne xam na ko, wax ne maanaam bu nit doon fàtte ndeyam ngir taxawaayu soxna maam Faati Isa bi, sëñ bi dana fàtte soxna maam Jaara, ndax da ko féete fa ko soxna maam Jaara féete. Dafa taxaw ci wetam, ndax soxna maam Jaara wax na ne da ko dénkoon, daa dénkoon sëriñ bi soxna maam Faati Isa. Moo tax bi fi sëñ soxna maam Jaara jógee, soxna maam Faati Isa moo ko féetewoo, mel ci moom ni soxna maam Jaara mu baax ma meloon ci moom. Nga xam ne sëñ Mat Lamin nee na fa kaada tunsiihi iyaaha, maanaam bu nit doon fàtte ndeyam, mën nañ ne soxna maam Faati Isa àgg na ci man ko ko fàtteloo ngir taxaw gum ko taxaw, féete gum ko féete ci wetuk wayjur, ba soxlaalu dara, amut lenn loo xam ni dana ko bëgg jàmbat ne bu fi wayjuram wu jigéen nekkoon ca njëlbeen ka moo ko taxawu. Nga xam ne sëñ bi sax wax na ne maanaam bu ko daa woo day wax ne sama wayjur wu jigéen, noonu la ko daa woowee, sama ndey, noonu la ko daa woowee, da ko jàppe woon waajur wu jigéen. Sëñ Mansour Diaw bokk na ci melo yi mu wax ci soxna maam Faati Isa mooy karimatun amalan, rafiatun nasaban, wala sharifatun nasaban, rafiatun rutaban, aabidatullahi, xasanatun xuluqan, waahibatun amalan, amiqatun xasaban, muridatullahi, muminatun bi ilahi al arshi, muslimatun muxsinatun abadan, xalilatullahi. Ay bayt yu bari yoo xam day wax ne bokk na ci meloom mooy boroom jëf ju rafet la woon, dadaa jëf di def ay jëf yu baax yu rafet yuñ ko xame woon. Daa jaamu Yàlla, waaye daa jëf itam ci biir nit ñi jëf ju rafet. Yàlla itam boole ko ci askan wu tedd wu sell woo xam ni naka jekk jikko ju rafet ak melo yu rafet dafa sax ci ñoom. Waaye aabidatullahi, loolu mooy jaamukatub Yàlla la woon. Xam nga seetlu naa ne soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ak sëriñ bi, ñu ci bari ci ñoom bokk na ci li ñu ràññikoo mooy dañ daa def xiyaamu layli, mooy guddi gi dañ ko daa dundal. Gis nga soxna maam Jaara moom wax na ne kaamil bépp daana ko tare ci ñeenti rakka. Maanaam soxna maam Astawaalo moom ci juróom-ñetti rakka lañ wax ne moom la ko daa tari. Kaamil bépp daana ko tari léeg-léeg, loolu wax nañ ko. Maanaam loolu nag li ñu ràññikoo ñoom soxna yi nga xam ne ñoom lay sunu boroom tànnal sëriñ bi ci la bokk, mooy ay jaamukat Yàlla lañ yoo xam ni dañ daa dundal guddi yi ak bëccëg yi, te loolu yàqu dara nag ci seen nekkin ci biir kër yi. Nekkoon boroom jikko ju rafet. Bokk na ci melo yi mu wax mooy waahibatun amalan, nee na moom da lay day joxe yaakaar. Xam nga melo wu tumuraanke ngi noonu, mooy koo xam day joxe yaakaar. Fi ne jamono ji li bari mooy nit koo xam ne boo ñëwee mu gën laa dolli ak jaaxle, waaye jëmm joo xam ne dalay may yaakaar, nga xam ne saa yu ñëwee ci moom wax ak moom sa xel dal. Nee na soxna maam Faty Sa noonu la meloon, da nekk koo xam ni day joxe yaakaar, day maye yaakaar, day dalal xel. Jafe-jafe boo masaa am, boo wax ak moom sa xel day dal. Mu teg ci nag it ne ngëm gu wér itam la amoon ci Yàlla subhanahu wa taala, pas-pas bu dëggu te wér te xóot. Nekkoon ab jullit buy ab muxsina, nekkoon xaritub suñ borom itam tabaraka wa taala. Melo yooyu mën nañ ne moom sax àgg na ci wax ne dafa donnu soxna Fatima bintu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne moom lañ ko duppee. Wax ne ab adiba la woon boo xam ni dañ ko duppee soxna Fatima mu mag ma, mu duppi ko nag itam ci jikko ak ci melo. Kon kooku ci mooy soxna maam Faty Sa, di soxna soo xam ni su mat a gëstuwaat la, su mat a xamaat la, su mat di teewalaat la itam ci kanam mbooloo mi ak sunu mbokk yu jigéen yeeg sunu mbokk yu jigéen yi nga xam ne tey fi ne aajo woo nañ fi ne royuwaay. Bokk na ci ñoom soxna yooyu li ñu ràññee ko mooy seenu col, col gu jot la daa doon.
Ànd ak tàngoor weeg lépp teewul ñiñ ci mujj a xam rek fi ne ay sëli rabal moom lañ daa muuroo. Gis nañ kenn ci njabootu sëriñ bu mag bi, soxna Ummi Seex la yaakaar naa, nga xam ne wéradi gi ko fi jëlee, ñu waroon koo defal opération boo xam ne dafa laaj ñu ne ko góor a koy def, mu ne loolu de kon loolu àdduna jëralu ma ko, góor goo xam du sama borom kër may wéet ak moom cib néeg, loolu àdduna jëralu ma ko. Ñooñu foofu lañ nekkoon. Soxna Maam Faty Sa taxawaay bu rëy la am ci yoonu murit, ndax dafa teel a xam sëriñ bi, teel ko nangul itam, waaye teel ko taxawu itam. Loolu mën nañ cee joxe rek ay misaal, te loola sax ma ngi ko tàmbalee ci Maam Mor Anta Sali la ko njëkke. Xam ngeen ne soxna Anta Njaay mu baax ma moom fa la ko fekk, waaye mel na ne soxna Maam Jaara mel na ne moom moo ko fekk moom, waaye dafa teel a dugg ci loxoy Maam Mor Anta Sali. Anam gi mu ci duggee itam fi ne loolu rek dalay wan mooy kan ak fan la bokk. Am na loo xam ne mag ñi daanañ ko nettali, man sama maam soxna Boussa Ñaan daana ma ko nettali lu bare bare, di wax ne keroog bi nga xamee ne borom Daaru Muxti ma ngay dem di ko jëli, booba dafa wax ne moom taxu ko woon a jóg, seneen soxna la doon lijjanti. Yàlla def ba mu demee ñu gàntal ko, ba maanaam borom Daaru Muxti Maam Mor Anta Sali bopp, Maam Mor Anta Sali ba muy dem booba taxu ko woon a jóg moom soxna Maam Faty Sa mi, waaye keneen noo ko taxoon a jóg, kookee ba mu demee dañ ko gàntal. Xam nga Mbakke Mbakke yi maanaam Sëñ Tuubaa nu dugal ci teraanga joo xam ne ak daraja joo xam ne ak yaakaar joo xam ne tax ñëpp fonk leen, waaye boo delloo ginnaaw Sëñ Tuubaa tuuti, ay sëriñi daar lañu woon yoo xam ne jàngale xam-xam ak jàkka yi lañ leen xame woon ak diine, maanaam seen alal yi àdduna demewutoon noonu, seen teraanga yi àdduna demewut noonu. Moo tax soxna jamono yooyu maanaam daana ñaan soxna ñu gàntal leen, ndax dañuy wax ne bu fa góorgóorlu la muy mën a am mooy ab noddkatub jàkk mbaa kuy jiite jàkk. Te booba société bi fa mu tolloon moom ñoom teraanga yi àdduna lañ gisoon, ndax booba gis nañ àdduna maanaam buur yi nekk fi ak ceddo yi yor xeeti teraanga yi, loola booba ñu bari foofu lañ teg bët. Mbakke Mbakke yi moom ay gan lañ ci réew mi, waaye di ay niti diine, di ay surafa itam, surtout ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaar ci penk bi ba agsi, bi ñu agsee Fuuta lañ dugganteeg waa réew mi. Waaye naka jekk ci diine rek lañ leen xam, ak jàng ak jàngale ak jàngale diine. Moo tax nag lii moom du lu tumuranke dal. Mooy Maam Mor Anta Sali boobu bu mu demee dañ ko gàntal, waaye nag bi mu dëppee nag jaar ci mbokkam ma soxna maam Afsa Mbakke, soxna Absa Lawbe, soxna maam Afsa Mbakke, waxtaan ak moom ci la ne ko man day ki ma yor day gone, waaye boo ko yittewoo de mën nañ la ko kii, ndax moo gën ngay dellu ak loxoy nen. Ca la Maam Mor Anta Sali loola jubu ko, mu ne kon nañ ko daal di def waxtaan ceeg sëñ Njaga Isa, ñu daal di koy. Waaye nag lijjanti ba la ci gën a doy waar mooy Maam Mor Anta Sali booba lam yoroon bëggoon ci lijjanti mbirum soxna si joxe ko fa, dañoo xool xool ndekete mbir ma réer na, xamuñu fu mu dugg, ñu wër wër ndekete maanaam alal ji réer na. Loolu itam indi jeneen doy waar ak kersa. Wax na ne soxna ma Absa Mbakke, waajuru soxna ma Faty Sa mi, moo ne ko loolu bu ko kenn yëg, daal di ubbi gaalam jël alal ju toll ne la réer jox ko, nga xam ne ci lañ lijjanti mbirum soxna maam Faty Sa mi ba jébbal ko ko. Foofu des na ci jànge lu am solo, mooy bu doon jamono ji sa mbokk romb la fi di xooli beneen soxna, buñ ko mayut yow moom ka gën a baax moom maanaam du fa nekk nag di la di ma romb nga fi sama doom ji dem ci keneen ko kay du ma. Ñaareel ba itam alal ji nga yor ginnaaw réer na itam maa la war a may sama doom it du ma la joxal nag li nga ci war a joxe du ma la ko joxeel moom. Loolu moom mooy li xew. Waaye gis nga soxna si moo joxe, soxna maam Absa Mbakke moo jox Maam Mor Anta Sali booba lu toll ne lam lañ koy lijjantee. Ñaareel ba itam wax ko ne ko bu ko kenn yëg. Yëpp ay bind la yoo xam ne des na ko jàngee, xam ne soxna si foofu la sosoo, meloom yu baax yi, meloom yu sell yi, ak ni koo xam ne mooy taxawu sëñ bu mag bi, noonu yi rek la war a mel. Moo tax Sëñ Tuubaa moom xam ngeen ne suñu boroom a ko tànn, waajal ko, def ci moom ay melo ak i jikko yoo xam ni moom ci la ràññikoo, moo ko booleeg ñëpp itam. Borom Daaru Muxti mi daana wax ne sëñ bi day wilaaya gi dëgg la ak baatin bi lépp, waaye bari na ñoo xam ne li ko booleeg ñoom day jikko ma, jikko ju rafet jum daa ànd ak nit ñi ak melo yu rafet yum daa ànd ak nit ñi moo ko booleeg nit ñi ñu baree bari. Ndax ay xar baax am na ñoo xam ne mën na leen a tënk, waaye am na ñoo xam ne loolu tënku leen, jeexalu leen itam. Jikko ju rafet ja nga xam ne moom la sunu borom tagge yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, wa innaka la ala xuluqin azim, loolee moom la Sëñ Tuubaa maanaam géttee ñëpp, moo tax ñëpp maase nangul ko ngir jikkoom ju rafet. Walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min xawlik. Soxna Maam Faati Sa dafa bokk ci ñi sëñ bi, ñi sunu borom tànnal sëriñ bi ngir ñu teel koo taxaw ci wet yépp, fexe ba li sëñ bi jëfandikoo di doon loo xam ne lu lew lay doon, lu sell lay doon, ndax lim daa jëfandikoo moo ko daa faggul li ci ëpp. Ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana waxe, wax ne bu dara mësaa jóge kër buur day wax soxna Faati Sa ne ko nañ ma fàggul leneen lu bokkut ak la jóge kër buur, nga xam ne bu soxna Maam Faati Sa dana ko wutal lu mën a jëfandikoo, te wax borom daaru it ne ko yow it na nga jëfandikoo ca loolee muy jëfandikoo. Keroog bi nga xamee ne sëriñ bi ca njëlbeen niñ ko xamee daa bëggoon ay téere, ay téere da ko bëggoon lool. Moom sax nettali na boobam téere bi mu njëkk a am ak nam ca sonne, nga xam nee na dox na ba Saalum, téere bi sëñ Mor Anta Sali bu fa nekkoon. Nee na ba ma demee fekk booba ab téere bu fi ñëw, ab naar indi ko fi, nee na ma gis ko rek leb ko, mu lebal ko ko ci benn dërëm yaakaar naa. Waaye booba nee na dërëm moom boobu xam nga bokkut ak léegi, dërëm boobu maris na ci lijjanti lu bare bari, lijjanti sëñ bi lijjanti lijjanti dërëm mënta fexe ba am ko. Nee na mu joxe, mu tukki fi nag ab tukki boo xam ni nii sëriñ si daa def kaajay dem wuti Saalum. Nee na moom demee ba Saalum, nee na ab taalibe Maamor Anta Sali mu fekkoon, taalibe bi nee na bi mu gisee sëñ bi moom mbub mi mu sol ak taqaay beeg ak doy waar gi la ne ko yow sa mbub mi waroo ko woon a génn kër ga nga jógee. Daal di koy gaaw fàggul ko yére yu yees jox ko, ne ko simmi simmi yu màggat yi. Sëñ bi nee na ma simmi yu màggat yi denc ko. Yàlla dogal nee na biñ demee bay tàggoo taxul moom mu jox ko dara, moom leneen joxatu ko leneen, ndax xam naa yére yi moom ginnaaw fàggul na ko yére, xam nga loolu du ko mën a weesu ci jamono jooju, xam nga jamono bokkut ak léegi. Moo tax nee na bi ma ñëwee da yére yu yees yooyu laa wax naar bi ne ko ndax bu ma la ko joxee dégg ma mën a jox téere bi? Mu ne ma waaw, muy Bidaayatul Hidaaya bu Imaamul Ghazali. Nee na ma jox ko yére yu yees yi, solaat sama yére yu màggat, mu jox ma téere bi. Téere boobee xam nga jàng na ko ba ginnaaw bi moom la way muy mu layyinu sudóor, ginnaaw mu wayaat ko muy mu nawiru sudóor. Sëñ bi noonu la daa def ci téere, léeg-léeg danaa gisub téere rek ne faw téere bi danaa ko am. Am na jamono ab naar boo xam ne ab shérif la, shériful Xasan, sëñ Mat Lamin nett na ko ci Nubzal Mubaaraka, sëñ Moussa Ka wax na ko ci marché bi, wax ne bi mu ñëwee moom it indi fi ñaari téere, Fatxul Aqfaal nga xam ne sarxu la ci Laamiyatul Afaal bii ñuy jàng fii, ak beneen téere bu ñuy wax Ar-Rawdul Faiq, moom téere bu waare la buy wax ci mbiri maanaam waare. Téere yooyu nag bi ko sëñ bi gisee da ko bëgg, wax naar bi ne ko maanaam jaay ma téere bi, lebal ma ko. Naar bi ñetti dërëm la ko doon jaayee. Sëñ bi itam jàppatu yoon ngir lijjanti ñetti dërëm yooyu. Ba muy dem mook borom Daaru Muxti ñoo ànd ak sëñ Masamba Jóob Saam. Sëñ Moussa nee na wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawal te taxul ñu mën a am ñetti dërëm yooyu. Xam nga keroog bi ñu dellusee Pataar, nga xam ne bañ wëree ba dellusee dëkk ba, waa dëkk bi dañ ñëpp dañ leen doon reetaan, fu ñu jaar ñu naan ñoom de bañ fa jógee ba ñetti dërëm yi mën ñu fexe ba lijjanti ko. Nee na Cheikh Bamba naa diglul ma wax ba sëñ Moussa da wax ne bis diglul ma wax la bis ba Bamba ak Cerno delsee Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, daynu mooy bor bi. Maam Cerno naa Cheikh Bamba ñi ngi nuy reetaan naa dunu fay bor, danaa ko yalwaan. Cheikh Bamba naa ku bëgg a cor sunug siis nga naay la del si yóbbuwaale sag siis. Maam Faati Jóob jox ne keroog maam Cerno ñetti dërëm, Cheikh Bamba fay na daynu. Maanaam la lañ faye bor ba, maam soxna maam Faati Sa moo leen ko lijjantil, moo leen ko jox. Nga xam ne foofu taxawaay boobu la amoon, mooy saa yu sëñ bi demee ba Nar a jaaxle rek mu sacrifier boppam ak dund alalam. Léeg-léeg ay takkaay boppam lay wecciku. Am na yoo xam ne neexut a nettali, desu ko sax nettali. Waaye sëñ bi maanaam soxna sëñ ko njëkk a jox, xam nga moom it sëñ Moussa am na fu mu ko nettali ci marché bi, wax ne moom it jafe-jafe yooyu ca la fekkoon. Xam nga jamono jooju bokkut ak ji sëñ Bamba moom it bokkut ak mi nu xam tey. Booba dara xewagul, te booba sax kenn xamagul yoonu murit, loolu la sëñ bi wax, ndax amagul jébbalu sax boo xewagul, daam rek ak borom koso, ni ko sëñ Abdou Ñang moom mi waxee. Maanaam booba bokkut ak jamono ji. Jamono jooju nag ju mat di fàttaliku la, ndax ñi àndoon sëñ Tuubaa boobee ñooña seen dund lañ joxe, nangul sëñ bi te Yàlla rek a tax, dëkkuñ ci woon dara itam, dara taxul woon leen woon di def itam lu may ne dañ doon def ngir Yàlla. Lii ci xew lépp ginnaaw bi da leen a bett. Moo tax soxna su yi nga xam ne moom lañ njëkk a jox sëñ bi, xam nga ne maanaam ba fi sëñ Mbàkke Anta jógee, xam nga ci lañ ko jox kam soxna si mu yoroon. Foofu sëñ bi daa bind ab kaamil doon ko wecc ko, waaye kaamil ba boobu wër nañ di ko wecc ko, waaye kenn jënd ko. Jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko, te muy mbindum Cheikh Bamba, kenn yëgul ko. Boobu xamuñu ko, xamaguñ ko, xam nga. Waaye lañ cee def la ci jiitu, soxna Maam Faati Sa moo ko lijjanti. Ay takkaay boppam ak yére boppam ak kii la lijjanti ba am ci loo xam ne des na ko mën a lijjantee mbir moomee. Taxawaay boobu la amoon ci sëriñ bi. Moo tax Sëriñ Tuubaa nag, Sëriñ Tuubaa dinaay wax ne moom da doon ko gore. Sëñ borom daal moo dégg naa loolu la daa wax, daa wax ne Sëriñ Tuubaa day ko gore, daa wax ne moom lu ne defal na ma ko. Daa dégg naa loolu la daa wax ne moom de lu ne defal na ma ko. Maanaam Sëriñ Tuubaa du doon koo xam du fàtte démb. Moo tax soxna Faati Isa moom da ko fonk loon boppam. Bi nga xamee ne dem na ci géej gi itam, bokk na ci ñi doon dalal xelu murit yi, ndax sëñ bi moo ko waxoon ne maa lay dugal ci bàmmeel. Moo tax diirub sëñ bi nekk ci géej gi, nga xam ne sëñ bi dem na 3 at yaakaar naa yoo xam ne kenn xamul fu mu dem moom, waa réew mi xamuñ ci moom dara. Ginnaaw bi lañ doog a xam ne ndekete ma nga Gabon. Moom ci moom nee na ba muy dem ci gaal gi la xamee ne Gabon la jëm. Ab saalum saalum moo dugg di sàkku ci moom dénkaan, ne ko dama dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon. Ci laa déggee nee na turu Gabon. Waaye diirub mag ñi nekk fii ci réew mi di jaaxle, xamuñ ci moom dara. Gis nañ sëñ Mamor Jaara ak sëñ Buso bi ñu bind ab lettre Cheikh Sidiya di ko xamal ne moom génn te xamuñu fuñ ko yóbbu, maanaam xamuñu woon fu mu dem. Waaye bokk na ci ñi doon dalal xel yi taalibe yi ak murid yi mooy Maam Faati Sa, ndax da leen wax ne man day lam ma waxoon du dañ mukk, te waxoon na ma ne maa lay tàbbal ci bàmmeel, te maa ngi nii di dund, kon faw dana dellusiwaat, ndax lam waxoon xam naa du dañ moom, ndax moom xam na Sëñ Tuubaa moom, am na lu mu xam ci moom lu wér moom. Wax nañ ne da ko jàmbat bàmmeel, maanaam bàmmeel dana ko dama cee ragal, te moom kat maanaam xam nga loolu lañuy wax, dafa am lu ñuy tuddee ubudiya, maanaam moom wërta ragal ci bàmmeel. Waajuru borom Daarul Muxti kooku wërta ragal ci bàmmeel, rawatina muy jaamukatu Yàlla bu toll noonu, jëf yi mu jëf ci Yàlla ak li nga xam ne moom la joxe ci yoon Yàlla, muy ak dundam la joxe ci yoon Yàlla, kooku xam nga wërta ragal ci bàmmeel. Waaye mag ñi foofu lañ nekkoon, mooy dawuñu naagu, dawuñu naagu mukk. Moo tax sëriñ bi diggoon ko ne maa lay dugal ci bàmmeel. Foofu it lu am solo am na fi, mooy ci liñ xam moom, ci li ma xam boog man, moom la sëriñ bi tàbbal ci bàmmeelam moom kese, ci li ma xam, nga xam dafa dugg ci biir bàmmeel bi, nangu ko ci ay loxoom, maanaam lijjanti ko, nga xam ne moo dugg ci, moo duggal boppam ci bàmmeel bi. Loolu moom ci liñ xam moom rek la ko defal.
إن الذين بايعوا الرسول.